Apologie la. Xam nga, ñoom ci biir loi bi nee nañ boole nañ ci apologie. Li mu def apologie la, parce que apologie lan la def? Dafa def apologie ba nga xamante ne mooy apologie du crime la def, parce que noonu laa ko mën a tuddee quoi, pour mu simple ci pour ñëpp comprendre ko. Mooy lan? Moom yemul ci Diomaye, dafa yegg ba ci ay parents wu Diomaye, dafa dem ba yegg ci ay parents wu Diomaye Faye, parce que nee na Diomaye: sa papa mu ngi fi, sa baay mu ngi fi, sa yaay mu ngi fi, te say doom ñu ngi fi, say soxna ñu ngi fi. Ñoom ñooñ dañ leen élire ba ñuy am ba ñuy yóbbu seen tur yi à l'Assemblée? Élire wuñ leen, bokkuñu ci benn direction. Donc léegi mu ngi woon xale yi ne leen suba lu fi xew lu ne, Diomaye war ngeen mën a dem Njagañaaw, ngeen taal Njagañaaw. Moo tax am na benn boy bu def benn vidéo bu viral di wax ne Diomaye soo defee dara dañuy taal, dañuy dem taal Njagañaaw. Waa Njagañaaw, luy seen yoon ci Assemblée nationale? Lan mooy seen yoon? Léegi nag procureur nag mu ngi doog a am liggéey, procureur de la République mu ngi doog a am liggéey, parce que lii nii flagrant délit la. Lii weesul appel à l'insurrection, mais appel à l'assassinat la Cheikh Bara Ndiaye oote. Député nag nekkul ne lépp la am droit def. Déedéet, député amul droit def lépp. Sénégalais yi dañuy juum ci côté boobu. Li mu def nii, am na loi ba nga xam ne àtte na ko, mun na loi boobu mun na koo jàpp, procureur mun na ko oolu par la gendarmerie ou bien par la police. Mu ñëw, ñu laaj ko li nga wax foo ko teg. Bu waxee ba pare, ñu fanaanal ko fa 2 jours, ba pare jàllale ko 100 mètres, ba pare voté lever immunité parlementaire am, comme ni ñu ko defee ci Farba Ngom. Ñu voté ko, mu nekk une personne simple. C'est ça, parce que li mu wax dafa grave. Et puis ni mu ko waxee, sénégalais yu bëri seetluwuñ loolu. Man nag, xam nga, man nee naa du ma leen di seetaan, dama leen di seetlu, parce que El Malick moom moo oo Bara Ndiaye pour mu ñëw wax li mu war a wax. Arriéraatal cassette bi nga déglu li El Malick wax. El Malick da ne ko: ñii de waxuñu, mais yow xam naa ne di nga wax. Ça veut dire que Bara dañ ne ko: yow li nga xam ne moom la ñee ñëpp waxul, yow lañ koy yónni pour nga wax ko. Yow dof bi, yow la ñuy yónni pour nga wax loolu noonu. El Malick l'a invité avec un sourire dangereux, ñu oo ko pour mu ñëw wax. De demaataan nga xool assemblée. Man damay xool affaire yi, dama koy arrière di ko xoolaat. C'est El Malick qui a rappelé à Bara ne ko: yow yaa war a porter combat bii nii. Ils l'ont appelé pour insulter Diomaye. Mais nag comme Diomaye nit la ka nga xamante ne, je sais pas, dafa ñàkk fayda, je sais pas, dafa ragal, man xaw ma nan laa ko tuddee quoi, sama nijaay. Xaw ma ban qualification laa koy jox, parce que yàpp la weesuwul nit ñi taxaw chaque guddeeg bëccëg di la saaga. Ki nekk port da koy saaga et décret bi Diomaye moo ko signé. Ki nekk Grand Théâtre da koy saaga te décret bi Diomaye moo ko signé. Ki nekk CDC da koy saaga te décret bi Diomaye moo ko signé. Bara Ndiaye day saaga Diomaye te Diomaye signé, Diomaye signé pour que mu bokk ci liste pour dem Assemblée nationale. Ainsi de suite, ainsi de suite, whatever. Si le député, ça ne lui permet pas d'insulter notre institution. Je ne suis pas avec Diomaye, je ne serai jamais avec Diomaye, du ma mus a ànd ak moom, mus a ànd ak Diomaye, mais c'est notre président de la République, c'est une institution. Donc li Al Amin boobu noonu def, Al Amin oustaz la xaw ma lan la. Al Amin boobu def li mu def ba jël ko dóor ko garde à vue, war ko bëgg a yóbbu 100 mètres. Mais li Bara Ndiaye def moo gën a grave, parce que hémicycle bi la ko defee, looloo gën a grave. Comme waxoon naa la keroog ne la, xaw ma yow laa ko waxoon, xaw ma kan moo ma invité woon, ma ne leen lii saupoudrage la, Azoura Fall du dem fenn. Nee nañ yóbbu nañ ko Dalal Jàmm. Mais Azoura Fall ba muy ba mu xaw ma la ba mu saagaa Macky Sall la, un médecin bindal ko kayit, médecin ba nga xam exercer tul sax psy bi mu war a def, psychiatrie bi mu war a def, exercer ko, ça fait longtemps jóge na foofu noonu. So na blouse blanche bi, kooku moo ko bindal kayit, ñu signé ko, ñu ne kii dafa am problème, kii dafa am problème. Le surlendemain mu gis ko muy dawal oto ba nga xam ne jar na presque 50 millions, BMW X3. Ah, ñu ne kii dafa dof, ñu ne kii dafa dof, ñu jékki-jékki ñu jëndal ko billet VIP avec billet stade bu cher, mu dem seetaani final Coupe d'Afrique.
Ah ouais.
Waaw, ñu ne kii dafa dof, kii doful. Ma gis ko mu nekk ci weti Ousmane Sonko, jël téléphone am di ko jox pour que numéro téléphone bu mu war a jël wala je sais pas, wala bu mu war a jox président bu mu war a jox Ousmane Sonko. Waa kii dafa dof, il est à côté de notre premier ministre, il est tout le temps à côté du président de la République, il est tout le temps à côté des gendarmes. Et chaque vendredi, tous les chroniqueurs, Azoura Fall moo leen di fay xaalis. Tous les vendredis, tous les chroniqueurs, mooy chroniqueurs yi toog ci plateau yi di wax yépp. Tous les chroniqueurs yi toog ci plateau yi, chaque vendredi dañuy dem émarger jox leen xaalis. Bu ñu ñëwee, dof boobu la ñuy tóojal pour que Yëkkati xaalis jox leen. Nee naa leen, wax naa leen ko fi bu yàgg, nee naa leen Azoura Fall am na lu mu xam la nga xam ne na nekk ci nii rek. Mais gis nga bés bu pétee les plombs fii, dina fi wax musiba naaru laay ba nga xam ne Ousmane Sonko day jël ay bagages am daw dem Guinée Bissau. Man maa la.
Ah bon?
Nañ dem.
Kon loolu tax kon Azoura dafa am lu mu xam moo tax ñu koy bayal boobu ba léegi ci li mu nekkee.
May la wéyten si. Gis nga, dof kenn du ko dénk sa liir ne ko bambaaneel ma. Ab dof kenn du ko jox sa liir ne ko bambaaneel ma. Xaw ma xam nga luy bambaane, yaakaar naa.
Lii loolu.
Dof bi dañ koo jox liir bi ci balcon bi, mu téye ko naan ko nii quoi, di mooy ni ngay naxee xale bi nii, di yëkkati di wàccee, di naxa di nax, yëkkati di wàccee rek ba ci kanam rek seen yaay ji di ñëw rek mu sànni ko ne ko: "Eh, teel sa doom bi, mu ngi jooy rek." Loolu mooy dof kenn du ko jox liir ne ko bambaaneel ma.
Ah d'accord.
Azoura Fall nag jox nañ ko la nga xam ne moo raw liir, jox nañ ko Sénégal, parce que li mu xam dafa ëpp, li muy gis dafa bëri, fi mu fekkee dafa bëri. Nañ dem rek ba ci kanam tuuti.
D'accord, mais maa ngi doon dégg sax ñu naan dañ koo interné, am na ñu ni interné actuellement mu ngi benn hôpital psychiatrique bu nekk côté Thiaroye, je sais pas, parce que dafa am benn, waaw, parce que dafa am ku mu kii.
Ah, mu ngi raffinerie de Mbao. Raffinerie de Mbao mooy centre psychiatrie la, xaw ma Dalal Jàmm la tudd, xaw ma nu mu tudd. Foofu lañ ko yóbbu. Foofu lañ ko
Kon kenn interné wu ko.
Ah.
Ma ne kon kenn interné wu ko.
Internat la bien sûr, foofu hôpital la. Mais bu dee nii la ñuy tëjee gars yi saaga président, xaaral ma ñëw saaga président ñëw wàcc aéroport.
Benn waar de.
Nii la ñuy tëjee kay neex na lool. Boo ko yóbboo ci centre psychiatrie, ñu may indil ay ganaar, di ma indil lépp ci weeru koor, ma tëdd ci chambre climatisée. Azoura Fall da lay leer ne kenn du ko arrêté. Azoura Fall të nekkul ci grille, 2 fan yooyu yëpp nekkul ci grille, bureau commissaire lay nekk, clim bi di ko laal, muy naan ataaya, di waxanteeg Ousmane Sonko téléphone à chaque instant. Keroog bañ koy wër kër Ousmane Sonko la nekk, bañ koy njëkk a wër kër Waly Diouf Bodiang la nekk. Waa kii pare nañ pour yóbbu ko kaso. Ka nga xam ne biñ la tëjee kaso lu toll ni le premier ministre du Sénégal moo dem seeti la. Waa premier ministre Khadim Ba bi nga xamante ne lum tuuti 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 mun nañoo dimbale pour que ñu génn ci précarité bi ñu nekk nii. Mun nañoo dimbalee lum tuuti ba tuuti benn 5 milliards. Kooku premier ministre war a ko seeti prison. Farba Ngom bi nga xam ne war nañoo mën a dimbale lum tuuti tuuti benn 2 milliards ci dëkk bu métti bi ñu nekk nii. Kooku premier ministre du ko seeti prison. Waaw, premier ministre du dem seeti prison Tahirou Sarr bi nga xamante ne mun na jënd suñu créancier. Waaw, premier ministre war ta mën na dem seeti Abdou Nguer ci prison bi nga xam ne moom moo tooñ Abdou Nguer, ndax flagrant délit rek kese nga def ko renvoi un mois. Bu ko
Doy na waar de. Xoromu na lool.
Sénégal nañ dem rek.
Waaw.
Dem rek.
Yàlla baax na. Alors, mais surtout aussi ci même genre propos yi mel noonu, imam Alamine Dramé placé nañ ko en garde à vue ci kàddu bi yëkkati, ñu jàpp ne appel à l'insurrection la def. Depuis barki démb ba léegi la vidéo est devenue virale, ñu bëri bëri ñu ko doon wax parce que te wax dafa waroon am benn liste boo nga xamante ni si ñii pare nañu pour sacrifier seen bopp, maanaam pare nañ pour dee pour ki nga xamante ni si moom moo nekk le guide de la révolution, ndax dañoo war a sàmm projet bi. En plus mu ni la révolution dafa war a continuer. Alors révolution ñoom lan lañ ko tuddee? Mooy li nga xamante moom moo fexe woon diggante 2021 ba 2024. Est-ce que justement le peuple est prêt pour dooraat li nga xamante ni si xawoon na fi ci ay affrontation, ay détourne, ay destruction de deniers, de biens publics ak yeneen ak yeneen, yeneen xeex yam xewoon na fi? Et aussi est-ce que ci penc mi ñu mel ni ñoom nekk ay imam waroon na wax nguur gi, conseil leen woote dialogue, waxtaane réew mi, mu nekk réconciliation la? Tey moom ñoom ñooy inciter la population à ce que ñu xataraay wala boog ñu génn ci mbedd yi justement, wala def ab liste pour ñiy joxe seen bakkan ngir sàmm benn doomu aadama. Est-ce que politique jaarate na ko actuellement?
Man imam Dramé, imam astafurlah, du ma ni imam parce que dama or.